Sooy wër artiste bu am talent, énergie ak détermination, jàppal ma kii.
Moo tax ma ni li gën a metti mooy di conseiller ku bëgg ba pare.
Petit Production présente Sargal Jigéen ak kan ñu ne l'enfant terrible de la musique sénégalaise, l'homme des hits, l'homme des challenges, l'homme des guichets fermés. Xale baa ngoog de nangu rek ba dee. Lendemain Korité, Grand Théâtre National de Dakar. Xale yi Parcelles 1 ba 26, Ndakaaru ak Sénégal ñëpp a ngi ci tey. 442 rek ci light bii du yooyu de. Entrée bi ñaata la? Ñu ne 10 000 francs, VIP 20 000 francs. Les tickets sont disponibles sur l'application Nudem Pro. Réservation au 77 193 96 29 ou 77 997 35 47 ou 77 733 69 90. Les billets sont aussi disponibles chez Eguette, restaurant Milano près de la gendarmerie Foire, restaurant chez Ketchup, restaurant Lazio en face police 4e, Médina rue 6, Centenaire Dabar Cargo, Kalsan Shop Yoff, Médina rue 22 Alvez, Petit Cissé Colobane, Mbaye Bijouterie Pikine, Touba Belel Boutique Rond-Point Malibu, Parcelles Assainies unité 13 et Amayasine Parcelles et partout à Dakar. Sargal Jigéen, Ibro Nadio et le 4-4-2 Band. Xale yi nee nañu ñee mën nañu waaye kii du yooyu de.
Demal nga toog may Ndakaaru Njaay.
Li xew après da ngeen ko xam. Soo leen partagé live bi mu yéeg, dinaa leen wax lu xew. Te ngeen tapoté écran bi, ngeen partagé ko. Tapoté leen écran bi, ngeen partagé ko. Incha Allahu rabbi, bu nu yeggee 20 000 like rek, gars yi partagé, divulgué kii bi mu yéeg rek, incha Allahu rabbi, li xew bu soobee Yàlla dinañ ko waxtaane ci taabal ji. Lépp lu ñuy waxtaane ne dëgg lay doon. Amuñu fu ñu far ak ku ñu bàyyee ku ñu ñàkk a bàyyi. Lépp lu ñuy waxtaane ak fu ñu koy teg ci yoon lay doon, teg ko ci ay dëgg yu mat sëkk, nit ñi di kontaan. Parce que nee naa la, ku nit ñi di seetaan, àdduna di la déglu, nit ñi di la seetaan, da ngaa war a wax loo xamante ni dafa paar paabal. Non là, je m'entraîne de faire. Oh, mais mon ami là, de Shy Mini. Oh, ma, ça fait longtemps, hein? Ah, ça fait longtemps. Ça va bien? Ah, Shy Mani? Ça marche? Oh, mon ami, ça fait longtemps. Ah? Ok. Léegi gars yi, damay daal di ñëw nii ci diggante Mama Vulgaire ak ki nga xam ne moom mooy Mame Ndiaye Savon. Li xew ci kaa bi du dara. Ma ne ko kaa bi li ci xew du dara lu dul Mame Ndiaye Savon ak Mama Vulgaire dunoo juboo. Waaw, Mame Ndiaye Savon ak Mama Vulgaire danoo juboo, waaye nag juboo gi, kii def na ko du ma ñëw sa kër, kii ne ko du ma ñëw sa kër. Mame Ndiaye nee na mama du ma ñëw sa kër, mama ne Mame Ndiaye du ma ñëw sa kër. Ñu dajee géej ñoom ñaar ñëpp, Mama Vulgaire, Mame Ndiaye Savon, fu Cheikh Ibra. Jubóo bi daal géej lañ ko defee. Ku nekk def na sa morom du ma ñëw sa kër. Waaw, kii ne du ma ñëw sa kër, kii ne du ma ñëw sa kër. Ñu dem géej, kii ànd ak Cheikh Ibra, kii ànd ak fu, ñu kontante daal di juboo, kontante. Maam kott maam Mama Vulgaire, Mama Vulgaire kott ko, Mama Vulgaire jël doomam bi jox ko maam, maam ne ko moom la ko may. Yaa ngi dégg? Léegi nag lii problème bi mooy maam dafa ñëw toj kaas yi. Maanaam mama da doon def loolu, mais bëgguloon, xam naa nit ñi xam ko pour récupérer di ko taf. Daa am ñu muy sóoraale moom, comme ay ñoom awus ki teeg mi. Boo gisee mu taal laay fam naan awus, maa ngi koy sant di ko gërëm, dafa sonn ci man te mosu ñoo déggante mimi, parce que day bañ ñu récupérer ko ne ko war nga ñu. Léegi loolu la doon bañ mu siiw nag. Léegi maam nag moom daa taal laay fam rek. Xam nga maam moom dafa dëggu, daa sincère, wax li nga xam ne moom moo xewoon fee. Léegi nag mama dafa taal laay fam nag, Dafa taal live fam bañ ku ko récupérer. Ba tey waxul ci juboo bi de, déedéet. Naan dañ ne ma boo juboowul bakkan day nangam. Waaw, lii déedéet, da ngay wax li fi am. Comme que maam ñëw na wax li fi am, lan moo tax doo leeral Sénégal li fi am? Li fi am nii rek la demee, demewul nenn lu dul ñoom ñaar ku nekk def na sama morom du ma ñëw sa kër. Ñu dajee géej, kottante, juboo, jooyante seen biir, mu jël doom jox ko maam, maam ñëw toj kaas yi. Léegi moom nag day bañ ku ko récupérer di ko xas, moo tax nanguwut a xuus ci affaire bi. Nii la demee, du leneen. Kaa bi nii la demee. Ñoom ñaar juboo nan moom, géej lan juboowee, géej lan dajee ñoom ñaar ñëpp, ñu waxtaan juboo. Léegi nag maam mama day bañ loolu mu doon siiw, maanaam bëggul woon nit ñi xam ko. Nii la demee. Mais maam dafa ñëw nag toj kaas yi. Lii mooy kaa bi, du dara, lii kese la, lii kese la, du dara. Mama da doon bañ nit ñi yëg ne juboo naag maam. Léegi maam nag dafa live ñëw toj kaas yi. Lii kese la, kese, lii kese la. Léegi nag mama nag day bañ nit ñi di ko récupérer, naan ko maanaam comme xeex bi xeex li nu sonn nga fayee ñu lii nga fay, daa am lu muy sóoraale. Moo tax mu taal live fam au lieu mu wax comme li maam waxe, wax ci jubóo bi, xuus toog foofu naan damay leeral lu bari, leeral day waral la babal géej. Waxtaan na ñun ñaar, dénk naa ko sama doom, akaloon naa ko, juboo nañ ñun ñaar. Looy xaar ci wax ko nit ñi? Boo ko waxul ñëpp ko xam di, ñëpp ko xam. Lii mooy dëgg. Mais affaire yu faux yi ngeen di jouer baaxul. Maman, li ngay def nii yëfu faux la. Dajee nga ak Maam Ndiaye Savon, juboo ngeen, ànd nga ak sa jëkkër, moom ànd na ak jëkkëram, ngeen dajee géej, kontante ngeen juboo. Mais ñëwal wax ci kanamu Sénégalais yi, ñëwal wax. Mais ñëw toog di wiiri wiiree ka waari waari ndax bañ ko la saaga ndey wala ko la taf. Kii sa xaritu démb la, kii ku la ci saaga ndey war ngaa jël. Ba nga nekkee ci ay difficulté gisoo kenn ku dul moom. Moom bu nekkee ci ay difficulté yow yaa ko war a jege. Sa xaritu démb la. Fii bul xool ku la saaga ndey ak ku la xas. Ba ngeen di xamante yéen ñaar internet xamul yéen ñaar ñëpp. Ma xam nga mi ngi koy wax tey ci live naan Maam Ndiaye Savon, Adama moo ñu daan yónnee lu ñu jëndee kuus ak lu ñu jëndee nangam. Mais loolu dëgg la, c'est vrai, mën naa koo dëggal parce que loolu man maa ko doon def te Yàlla tax. Yéen ñaar ngeen nekkoon ay xarit nag yàgg lool. Bu leen xool ku leen récupérer ak ku la taf. Maam ñëw na, Yàlla dogal na ñëw na, tas na kaas yi. Loolu koy mettiwul. Boo taalee sa live leeralal Sénégalais yi rek ne leen juboo nanu, ñëw na ma ñëw, ànd naag Cheikh Ibra, moom ànd naag jëkkëram, lii moo fi jot a xew. Waaw, nga ne leen moom ànd naag Cheikh Ibra, man ànd naag ci nga xamante si nii mooy sama jëkkër, juboo nanu, lii fi jot a xew, juboo bi am na. Mais ñëw di lëndëmal xale sénégalais yi, di toog ci xelu sénégalais yi naan ay waaw affaire yi moom jërul leeral lu bari, nit ñi dinañ la puus. Waaw, dafa wan ne buñ juboowul bakkan dina tëdd. Waaye leeral yu bari yi jëru ko, wallaay jëru may leeral leeral yu bari yi, ndax faaw nga leeral parce que boo defee loolu day mel ne Maam Ndiaye Savon moo demoon doon la woo di wax di duul, te Maam Ndiaye fenul. Maam Ndiaye li muy wax dafa leer naññ. Soo dee def nii ci wuy ma mama, boo defee sa yëfu foo yi day mel ne Maam Ndiaye Savon mooy toog di fen sénégalais yi. Déedéet, Maam Ndiaye def ne moom du ñëw sa kër, yow nga ne doo dem kër ñoom Maam Ndiaye Savon. Maanaam maam du ñëw sa kër, yow doo ñëw këram. Léegi ñu ne dañuy dajee géej, nga dem géej ànd ak sa jëkkër Cheikh Ibra, moom mu dem géej ànd ak jëkkëram fuu, nga gis ko kott ko jooy, am sentiment ci moom, jël sa doom jébbal ko ko ne ko moom nga ko may. Maam nag xam nga Yàlla ni mu ko bindee, yéen xam ngeen maam day ñëw taal rek, bu ñëwee ay wax, bu dee wax day ñëw rek di wax, du ci xalaat loolu. Mu ñëw nag tas kaasi ne juboo nanu man ak moom, ba ma gisee dama kont. Léegi loolu arrangé wul mama, tax mama day am ñu muy sóoraale. Mi ngi sóoraale awuskiti doomu xaram di nekk Dubaay, mi ngi sóoraale mimi, mi ngi sóoraale keneen pour ñu ko daf di ko saaga ndey naan ko ni nu sonnee ci xeex bi nangam nangam nga ñëw def ni ñi. Loolu lay sóoraale, moo tax mu tàllaay fam au lieu mu wax comme ni maam waxe, toog naan juboo bi moom dubal jëru may leeral lu bëri, moom daal na ñëpp am jàmm. Déedéet, loolu du débat bi. Débat bi du loolu de maam mama, loolu du débat bi de. Débat bi du ñu ñëpp am jàmm, loolu yëfu foo la, loolu yëfu foo la. Te yow say ay nit, ay ñoom awuskiti, ay ñoom mimi, Jërul ñu lay jaral Maam Ndiaye Savon nga leen koy jënde. Déedéet. Maam Ndiaye Savon dafa sonn ci yow mama. Ngeen nekk ay xarit mu yàgg lool. Yéen ñaar ngeen nekk ay xarit mu yàgg lool. Ba ngeen di xamante yéen ñaar, ah, yaag maam, yaag kii ba ngeen di xamante, yaag Maam Ndiaye ba ngeen di xamante, ah, TikTok amul. Ba ngeen di xamante, Facebook amul. Ba ngeen di xamante, Instagram existé wul sax, mën naa ne lu bëri. Réseaux sociaux boolewu leen. Ngeen bokk benn groupe. 5 atu Yàlla man ma nekk ci biir groupe bi, nekkoon seen góor gu baax. Su ma amee sama 2 dërëm, sama 1000 francs, jox Maam Ndiaye Savon, ne ko maam, mu ne ma ah, ma ne ko lii de yow laa ko may tey, mais jëlal nga sédd ci Maman Vulgaire. Nga nekkoon ci ay kii yu difficile. Yow li nga dund lépp sax ci lu difficile, mën naa ne maam dundul xaaj bi. Bor na Yàlla. Loolu lépp ngeen di ànd, mu lay jàppale, nga koy jàppale. Kon bu ko jëndee ay nit, juboo ngeen. Boo demee bay taal sa live di leeral, mais waxal Sénégal yi rek ne leen li fi am nii leen juboowee, juboo bi nii la demee, nii la demee. Bul xool ku la récupéré di la taf naan la maman li ñu def. Déedéet, kii sa nitu démb la, kii nit ku baax la. Bu mu la jaral ngay def yëfu foo saagakatu ndey yee ak waxkatu lu bon yooyu nekk sa ginnaaw, bu mu tax nga jëndeeg maam kenn. Dama lay wax dëgg rek te Yàlla tax. Li ngay live di sóoraale kuy saaga sa ndey wala kuy sulli sa ndey di ko teg fii, tax nga naan da ngay def nii ak da ngay def nii, jaru ko. Nit boo dee wax, da ngay wax sa digganteeg Yàlla, wax sa digganteeg sa nit. Lii tax maam du bari ay xarit, ndax moom dafa sincère. Même bu fekkee dof la sax, dof bu sincère la. Ba mu ñëwee, li nekk sa xolam la wax ak li jot a xew la nettali Sénégalais yi. Ku ne xam na ne maam du fen. Maam bu dee wax, day wax ni mu demee. Yéen kay def yëfu foo di am lu ngeen di joué ci biir wala di def nii, maam nekkul ci yooyu. Maam dafa direct, moo tax neexul kenn. Maam direct moo tax ak sincère moo tax ñu bëri bañ ko. Moom day ñëw rek wax li fi ne. Moom nekkul ci yii ay di def nii di def nii, nekkul foofu. Day ñëw wax li fi nekk. Waaw, li fi ne ñëw na, génn na, wax na ko. Mooy dem naa géej, dajee nanu man ak moom, juboo nanu, jox na ma doomam, may na ma ko. Point. Lii la. Mais toog di live naan leeral yu bëri day def nii, gars yi dana la pousser au bout ba ngay leeral. Loolu duma ko def, mais nañ ñëpp am jàmm. Yëfu naa féq la mama. Waxal li fi nekk. Juboo ngeen yéen ñaar, dajee ngeen, ngeen juboo. Nga kott ko jooy, jël sa doom jox ko ba may ko ko. Leeralal Sénégalais yi, loolu moo gën toog naan ay lii lii mel ne maam li muy wax da ciy fen wala da ciy inventé. Maam Ndiaye duulul, fenul, lu leer la wax. Juboo bi am na, dëgg la. Géej leen ko defee, moom mu ànd ak Cheikh Ibra Kële, ànd ak fu amul lum ciy fen. Mais moom day xalaat awus kiti doomu xaraam bu katt tuunu ndeyam ba nekk Dubaay, xalaat ne moom dina ko mën a woo xas ko wala mu saaga ko ndey. Mimi ma nekk Amérique, xalaat ne dina ko mën a taf saaga ndeyam. Ñooñu rek lay sóoraale mama. Kese kese day ragal ñu saaga ndeyam, sulli ndeyam ja ca àllaaxira teg ko di saaga ndeyam. Mais loolu buñ ko defee, lu mu leen di wàññi? Lu mu lay wàññi yow? Lan la lay wàññi ba ngay am looy sóoraale ak looy daw? Lan la lay wàññi? Lii am am na, lii am am na. Kii sa xaritu démb la. Sa xaritu démb la. Waaw, ndaykan lu mu wax? Ndaykan moom sama xarit la, nit ku baax la. Ndaykan, lu ndaykan wax? Ana ndaykan? Ndaykan daa bëgg a yëg. Soo bëggee yëg ndaykan, defal demande.